Asalaamaaleykum mbokk internet Diassigui TV, mbégte ak contentement la ñu am saa su nekk di jàkkaarloog yéen fii ci cité nga xamante ne yéen a ko tàmm safoo ko mu Diassigui TV. Ku nekk xam ne ñu ngi dëggmal màggal Touba incha Allah. Te nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy marché bu Yoff, ñëw seet si fi waa génération Serigne Saliou Mbacké. Ñu ànd ceeg ak ki nga xamante ne mooy Mouhamed Niang, nga xamante ne fu mu taggee Sëñ Saliou xol yëpp yëngu, yaram yëpp daw. Tey moom la ñëw seet si fii ci Yoff. Ñu ne na fee ñu amal fi 18 safar boo xamante ni macha Allah bernde yi bëri na, neex na tarkalla. Kon damay ànd ak sama caméraman ñu dox nànk gis jëwrin, gis Mouhamed Niang, waxtaan ak ñoom, gis soxna yëpp, waxtaan ak ñoom ci 18 safaru tay bi. Kon nag su baaxee Idrissa, ñu dox nànk dugg ci biir. Ok mbokk internet Diassigui TV, ba tey ñu ngi fii ci biir Yoff, ñëw fekk si 18 safaru waa génération Serigne Saliou Mbacké. Ma taxaw fekk jëwriñ Pam moom mi nga xamante ni moo yor wàllu communication bi. Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Jëwriñ, tey ngeen organiser 18 safar bi, macha Allah mu am succès je peux dire, parce que gis nañ bernde yi bëri na macha Allah, depuis ngoon soo ba léegi yéen a ngi fi. Loolu nan ngeen ko dundee tey, bésu tey bi?
Xanaa ak mbégte rek, di santaat Serigne bi bu baax a baax, di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, ndax lii c'est la première fois ñu def édition safar. Ndax ku xam génération Serigne Saliou xam ko Xelkom ak liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh mu ngi ciy joxe ndigal, muy kuréel goo xam ni képp ku fi toogal Serigne Saliou say ndigal la ñuy dox, say tere la ñuy bàyyi. Looloo waral génération Serigne Saliou. Te boo xoolee li ci ëpp solo muy Xelkom, dañuy ëpp sax lu ñu doon def, mais boo xoolee ren mooy première édition safar, ñu am ceeg tawfeexu Serigne bi nag, muy berne yeeg mbooloo mi ñëpp teew, ñu ànd kook ñoom di waajal màggal gi.
Macha Allah, ngeen ànd ceeg koo xamante ni fu mu wéyee sëñ Saliou Mbacké xol yëpp fees, yaram yëpp daw, muy mu jëwriñ Mouhamed Niang. Tey mu nekk seen biir, ak nan ngeen di dundee ak jëwriñ Mouhamed Niang?
Waaw, xanaa ak tawfeex rek, ndax Mouhamed ku ne bëggoon na ko am. Ñun waa génération Serigne Saliou, bu ñu amee mu doon suñu jëwriñ, dañ ciy am tawfeex, xam ni Serigne bi moo nar a yokk suñu liggéey. Ndax ku xam Mouhamed xam ko ci yoonu murit, ba ci màggal bu jubsee dañ koy xaar ci loo xam ne nit ñi dañ koy bëgg a sinap ak wala ju koy déglu bu ñuy màggali. Kon nag bu ñu amee mu doon suñu jëwriñ, te cant gi guddi gi moo ko nar a tëj, loolu ak tawfeex la ak maanaam sëriñ bee ñu bëgg a dimbale daal ci ni ma ko mën a tënkee. Maanaam sëriñ bee bëgg a wane liggéey bi, ndax moom mooy jëwriñ ji. Kon bu demee ba jiite loolu rek dañ ci am tawfeex. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou moo ñu booleeg moom mu doon suñu jëwriñ, ñu sant ci nag bu baax boole gim ñu booleeg moom.
Sëriñ Saaliw Allahu. Déglu leen tey ba ma way Yàlla buur bi di borom. Déglu leen tey ba ma way Yàlla buur bi di borom. Déglu leen tey ba ma way Yàlla buur bi di borom.